Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Safar, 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 safar.
Sëñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant Yàlla kese lañ ciy def. Dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantiin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee, te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisu sant Yàlla la.
Ah, ñun de war nañoo sant. Xam bu ñu xamoon na ni sant de daan sant.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي.
Benn bisu cant nag moo am ci àddina, benn bis képp moo am ci umma islamique bi, moo am ci àddina bi yëpp, mooy bisu Sëñ Tuubaa bi. Bis boo xam ne ab jaam moo ko jagleel Yàlla tabaaraka wa taala ci ay nattu yum koy teg ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek, mooy ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ma sant la Yàlla.
ولدت خديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زال لي نبي.
Wa barakatu. Yéen waa kër Sëñ Amdi Nogoy, ñi ngi nuyu ñëpp ci turu Serigne Cheikh Fall, xalifa Sëñ Amdi Nogoy, di ko ñaanal Fall mu yàgg fi te wér, ak rakkam yëpp ak bokkam yëpp, di fi ñaanal waajuram bu baax wi, sëriñam ba muy Cheikh Moustapha Fall Sëñ Amdi Khady, yal na ko Yàlla dolli kattan ak wér. Ah, dañu ñëwoon fii ci chaîne bi ñuy wax Kawsara Fall Info, ñu toog ak njabootu Sëñ Amdi Nogoy yi, taalibe yi ak sang yu baax yi. Ñu doon laaj nag nu ñu dundee màggal gi. Waaw, màggal gi nag ni ko ku tedd ki waxoon rek lañ ko dundee: jàng alxuraan ak jàngulu ko, sant ci Yàlla, bernde. Moom wax dëgg Yàlla, ni ko suñu wayjur wa, suñu sëriñ ba daan defee fii ci barab bi, sëñ Cheikh Fall ak rakkam yu baax yi, foo ko sëñ bi bàyyi woon yóbbu nañ fu ko gën a kawe. Kon ñoo ngi sant bu baax tey ñaanal suñu sang bu baax bi, sama borom bàyyi ko fi ak rakkam yëpp, mu jekku ndigal. Ah, ndax mat nañu lépp, taxawu nañu la sëñ bi daan def, def na ko, jooytuñu sëñ bi. Ñu ngi koy ñaanal daal mook rakkam yi ak bokkam yëpp ak taalibe yi, di ñaan ñu yokku te wér, jekku ndigal. Teg nañ ko ci sunna, teg nañ ko ci bëggu sëñ bi, def nañ ko ni mu ko war a defee. Kon màggal gi moom, li ci sëriñ bu mag, sëñ bu mag bi bëggoon mooy jàng alxuraan, tudd ci Yàlla, bernde. Ah, ba tey jii moom mi ngi nii, moom daanaka lépp doy na Fall. Nag yi doy na, ginaar yi doy na, xar yi doy na, lépp doy na, boisson bi doy na, fruit yi doy na. Moom Fall Ndiaga daal ñoo ngi sant di ñaan ci baaxu Cheikh Modou Moustapha Fall, sama borom bàyyi la fi yàgg sa rakk yi ak njaboot gépp ak taalibe yi, ñu teewaat ko déwén, kenn bañ a manqué, te ñu yokk lool te wér ci darajey Cheikh Serif. Xam naa nag dañ ñoo bett, kàddu yi xaw a doy war. Ah waaw. Ah.
Lii sëñ bëgg ci màggal daal moom, ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kéem lay kàttan. Bi ñu waree xëyee, jàng nañ alxuraan, jàng nañ xasida, def nañ salaatu, bi benn jotee benn nañ ànd ko mbokki télé bi yëpp nag, su njiitul sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy kilifa gi, ak sëñ Asan mi rakkam, ak njabootu sëñ Nogoy gépp. Wax dëgg Yàlla, ñaan si taxawaay yu rafet nag. Boobaak léegi kenn toogul, kenn taxaw, kenn tëddul, lépp rek ngir bis bi jag. Ndax bis bi kat day bis boo xam ne ñun murid yi suñ liñ bëgg àdduna ak àllaxira, yaakaar naa ci bis bi lañ ko amee. Kon nag bu Yàlla dimbalee ba mu fekk ñu fekk jàmm, li ñu war a def mooy taxawaay yi rek, waaye taxawaay yi wax dëgg Yàlla lépp rafet na. Kon nag noonu ko Kabir waxee rek, noonu la demee, ni ko sëñ bi diglee daal, moo jàngal alxuraan, jàngal xasida, berne, def nañ suñu kéem lay kàttan. Ñaan nag ci barkeb sëñ Tuubaa, li ñu ciy def suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko, yàqal ñu ko fi yàqeegul.
Ndax kat bis bi Sëñ Tuubaa def na woon bu ñëwatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma ci sant la suñu borom. Daal ne nag ni ma daal ciy digle nag digge ci, daal ne képp koo xam ne li ma ci digal, li ma ci digge def nga ko, li ma ci digge naa la ko defal. Kon nag ñun li sëñ bi digle def nañ ko, kon ñu ngi defal jot tey xaar li ñu digge rek. Ñoo ngi santaat bu baax tey ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, sëñ Seex toogaay bi yàlla na yàgg. Di ñaanal taalibe yi seen nii ñu ñëwee, suñu borom dimbali leen ba seen jëf ji ñu jëf suñu borom nangul leen ko, fulal leen ko te làqal leen ko fu yàq eggul. Ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar leen, taxawaay leen taxaw yi rafet. Boobaak lépp lu ñu xam loo xam ne lu jagal màggal gi la, dikke nañ ni indi nañ ko, te bi ñu ko indee def nañ ko ci bis bi. Kon nag ñoom am nañu amal leen ay cant, amal leen ay njukkal. Ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, suñu borom leen tax doon leen taxawoo. Sëñ Assane, yow ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax lii yaatal liggéeyu mag ñi rek moo la si dugal. Ku ne xam ne tey màggal ni mu xate, nga ami gan, soo bàyyi sa yitte yëpp dugg ci kër yi di yaatal liggéey bi, loolu yow amee nañ la njukkal. Kon nag ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa, yow suñu borom doon laa taxawoo. Sa liggéey bii nga xam ne ci nga nekk, suñu borom yokkal la ko ba fa nga bëggee mu egg ma yegg fa. Ndax ni ko sëñ Cheikh waxee rek, wax dëgg yàlla nit ñaa ngi koy bàyyi xel, te bàyyi xel gi yëpp mosuñoo gis mukk mu génne lu mu wërta génne wala mu wane lu mu wërta wane. Lépp lu mu wane rek luy yokk liggéey bi la, lu yaatal liggéey bi la ak wane liggéey bi mag ñi. Kon nag yow yàlla na suñu borom doole taxawoo. Ñoo ngi jégluwaat bu baax a baax, jërëjëf si la.
Safar, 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 safar.
Sëñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant yàlla kese lañ ciy def. Dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantiin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee, te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisu sant yàlla la.
Ah, ñun de war nañoo sant. Xam bu ñu xamoon na ni sant de daan sant.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى ولا ولي مخلد سفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى ولا ولي مخلد.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.